Nga tudd tëj, fay, dugg, sol. Ku ci nekk nag nga boole ca safaanam. Ba nga nee tëj nga boole ca tijji, ba nga nee fay nga boole ca taal, ba nga nee dugg nga boole ca génn, ba nga nee sol nga boole ca summi. Yooyu yëpp rek sopp nañ nga wax ca bismillah. Lu ñuy lekk ak lu ñuy naan sunna la nga wax bismillahi bala ngaa lekk ak bala ngaa naan. Booy tëral ku faatu ci bàmmeelam sopp nañ nga wax bismillahi wa ala millati rasulillah. Ku faatu ba nga di ko sëlmalit ba tey ba koy tàmbalee sëlmal bët ya sopp nañ nga wax bismillahi. Booy yéeg ci minbar bëgg xutba daañu sopp nga wax bismillahi. Laal googu mooy jote góor ak jigéen. Góor ak jigéen ku ci nekk ñu ngi bëgg a jote jote goo xam ne gu dagan la araamut, sopp nañ ñoom ñaar kenn ku nekk wax bismillahi. Boo dee war ak loo mën di war rek, muy daaba muy oto muy leneen, sopp nañ nga wax bismillahi. Yetti mujj wax moom boo dee rëbbu ak boo dee rendi ak boo dee loj wax ko bismillahi ndegam fàttewoo ko te mën nga ko, farata lay doon, warugar lay doon, boo ko defut loola du baax. Boo dee rëbbu te yebal lu mel ni ab xaj wala xeet rab yi, danga koy téye daal di wax bismillahi, door ko bàyyi nag yebal ko mu dem jàppal la la nga bëgg mu jàppal la ko. Waaye boo ko téyee yebal ko te waxoo bismillahi, bu ko jàppee kenn du ko lekk. Ba tey boo dee rëbboo balu fetal wala balu fet mbaa daal leneen looy sànni niki ak weñ wala aw xeeru am ñaw ka, lu ci mën doon rek, su fekkee fàttewoo ko na nga wax bismillahi. Su fekkee ne fàttewoo wax bismillahi te mën nga ko te defoo ko, kon boo sànnee loolee moo xam bal baa moo xam leneen la, boo rayee la nga doon rëbb itam du tax ñu sañ koo lekk. Bu fekkee fàttee tax waxoo ko nag mbaa danga ko mëntoon wax nag kon dana baax. Ba tey booy rendi ak booy loj lu mu ci mën doon, su fekkee fàttewoo ko te mën ngaa wax bismillahi nga tey ko bañ koo wax, rendi ba du baax, loj ba du baax. Bu fekkee fàttee tax nag moom mbaa tëlee wax moo tax nag moom dana baax.